Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si, ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke si la mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabaarakallaahu, jóge nañu màggal dëgmal gàmm, jóge nañu màggal dëgmal gàmm. Yàlla nañu fi gàmm gi fekk buy ñëw, yàlla nañu fi bàyyi buy dem, yàlla nañu fekkee déwén te weesu ko. Ñu ngi jaajëfal ñépp tabaarakallaahu. Dugg nag ci weer woo xam ne moo tudd octobre. Ci réew mu mel ni sunum réew, bu octobre ñëwee xel yépp dem ci ubbiteem école, yóbbu fa tuut tànk yi ak waxambaane yi. Tuut tànk yi nekk ci primaire yi, ñeneen ñi nekk ci lycée yi ak seconde yi, waxambaane ya dem université. Ci yooyu la ñu toll, yooyu la ñu toll. Am ay kilifa yu jiite njàng mi di ko joxlante ba baa ñuy agsi ci directeur école bi. Am ñoo xam ne ñooy jël seeni doom yët leen, ñu di leen tudde ay parents. Am ñoo xam ne ñooy gàttandu gone yi jàngal leen, ñu tudde leen ay jàngalekat. Bu dee ca waxambaane ñu tudde ñi leen di jàngal ay professeur. Mu am ñoo xam ne nag ñoom seen bopp ñoom ñooy ñuy jàng. Bu dee tuut tànk yi ñu tudd ay élèves, bu dee waxambaane yi ñu tudd ay étudiants. Loolu mooy dugg nañ ci weeru octobre, xel yi ci pénc mi daana dem ci loolu. Pénc mi nag ñaara fi amoon, daaraak école, daaraak école. Moo tax boo demee ci way jàngalekat yi, ñoom arfan dafa am al madrasa al classique, am na al madrasa al waaqiya. Boo ko doon firi mooy école boo moomut ak boo moom, école boo moomut ak boo moom. Bu dee ci réew mel ni Sénégal, boo ko bëggee misaal mu yomb, dang naan école ak daara. Daara ak nu mën di mel noo ko moom, école nu mën di mel moomunu ko. Moo tax léeg-léeg ñu nekk ca te duñ jàng sunu bopp, léeg-léeg ñu nekk ca te duñ jàng sunu bopp. Ña ko moom ñoom la ñuy jàng, seenu melo, seeni jaar-jaar, seen démb, waaw, seen barabu dëkkuwaay, seenum réew. Yooyu la ñuy jàng ca école yooya. Waaye yi nu moom moom, buñ ci jàngul sunu boppit, jàng ci la ñuy xamal sunu bopp, mooy alxuraan ak hadiis ak yarub diine. Mbokk yi, école École benn barab la woon boo xam ne penc mee koy moom, ñun ñépp a koy bokk, ndax mujtama bee ko moom. Loolu moo tudd école. Bu ko ñoom soxna Njinde doon jàngale, dañuy wax ne tuaddul madrasa ihdal hayhaati rasmiya fil mujtama. Bu ñu ko Oustaz Assane Fall daal jàngalit ca Colobane, loolu la ñu daan wax. Waaw, ak gaa yu baax yu nga xam ne ay jàngalekat lañ tey jàngale jëm ci wàllu googu. École bu fekkee penc mee ko moom, ñoo ko bokk, dafa war a doon loo xam ne mooy taxawee taxawaayu defar ndaw ñi ba bu ñu màggee baax, defar ndaw ñi ba bu ñu màggee baax, def ci ñoom xam-xam, def ci ñoom ab yar, def ci ñoom teggin, def ci ñoom doylu ak jom ak fit. Te yooyu ku leen boole nekk nit, ku leen ñàkk nitoo di ko jafe la. Weeru octobre ñëw na, nga jàpp ci loxoy gone yi yóbbu leen, bàyyi leen ca école ba 9 weer, bàyyi leen ak ay jàngalekat 9 weer. Bu ñu xëyee gis leen, bu ngoonee ñu gis leen. Moo tax ñooñu nga xam ne ñooy xaar gone yi, école mooy li nga xam ne daa war a yëkkati li ko gone gi indil ci wàllu ay données, yëkkatil gone gi lim ko indil ci wàllu mahaaraat la ko arab di tuddee, ci anam bu ne. Waaw, ci anam bu ne. Gone gi bi mu ñëw école, lu ne la ëndaale, ndax mag mu ndaw la rek. Jàngalekat bi daf koo mag rek, doon ndaw lu mag, waaye gone gi mag mu ndaw la. Kon lépp la indi. Bu doon ci arab yi xudraat lañ ko tudde ak i maharaat. Ñi dëkk ak gone yi te jege leen xam nañ ci dara. Moo tax yi ne ci ñoom yooya la école ak jàngalekat yi di développé, ñu doxe ca am gone yu tàmbalee nite, bu ñu màggee nekk ay waxambaane yu nite, buñ ca jógee nekk ay citoyen yu nite, bu ñu àggee université nekk ay étudiants yu nite, bu ñu fa jógee jël fonction nekk ay fonctionnaires yu nite. Loolu la école war a def. Ñu tànn ña ko war a def, ña ko war a def tudd ay jàngalekat, dem ba mu yàgg ñu tudd ay professeur wala lu ñu demee. Moom école day joxonte loxoog al usra, la famille. École ak famille buñ bokkut lu ñuy def, penc mi bokk ca, la école di def du sotti, li famille di def du sotti, li penc mi def du sotti. Kon madrasa taamalu ila janibi al usra fi tanshia al ijtimaai lil fardi wa zar'i al qiyam al insaniya ladayhi. Loolu la école war a def, mooy taxaw ci wetu famille bi, famille bi taxaw ci wetam, ñu def grand contre petit, Pour petit, bu àggee ci grand, am lum ko jural. Kon famille ak école ñoo war a ànd ñoom ñaar joxonte loxo. Waaye pénc mi it noonu la, ndax gone gi day jóge ci kër gi, jaar ci pénc mi, dem ca école ba, jóge ca école ba, jaar ci pénc mi, dem ca kër ga. Kon deux fois lay jaar ci pénc mi. Day jóge ci kër gi, jaar ci pénc mi, dem ca école ba, jóge ca école ba, jaar ci pénc mi, ñëw ci kër gi. Ñoom ñett ñooñu, muy pénc meek école bi, kër gi, bu ñu bokkul fonction, gone gi dof, wala ngeen baal ma ci baat bi, mu xamadi. Réew nag jotagut, ndax gone du réew, day xamadi, maanaam daa xamagut. Wolof day wax kii dafa réew, day wax kii dafa xamadi, day wax kii dafa téxit. Ku ci nekk am na étape boo toll boo xam ne bii loolu lay tekki: xamadi, réew, téxit. Waaw, moo tax école leneen la, école leneen la. École ak famille ak pénc mi ñooy bokk di yar. Bu ci kenn sàgganee, sab yar du baax. Waaw, sunu mag wala sunu tonton Lamine Diack, yal na ko Yàlla yokk wér te jeexal jafeñ-jafeñ yi. Waaw, dégg ngeen ba ko Sud FM laajee. Waaw, tubarkalla. Lu tax yéen ngeen mën a sport social ba pare yaru? Mu ne ko Ndey Faatu Si moo ko laajoon laaj bu réy boobu, lu ko Yàlla yokk wér. Mu wax ko lii ma wax tey, mooy famille beeg école beeg pénc mi dañoo bokkoon lu ñuy bañ, bokk luñ bëgg. Nga xam ne foo ci dem sa morom nga fay fekk. Léegi nag li école bëgg bokkut ak li famille bëgg, li famille bëgg bokkut ak li pénc mi bëgg. Xale bi nekk ci diggante ñett ñoo xam ne dañ koy paasante, te fu mu fi dem du fekk kal la nekk fee, complémentaire yi du ko fekk fële. Xale bi daal di raatukaan, wala boog daal di mel nu bëggut ay parents bëgg ko, maanaam mu mel nu ay parents bëggut mu mel ko. Mbokk yi, école bu taxawee ci wetu famille bi, taxaw ci wetu pénc mi, ñu joxante loxo, dana mën a taxaw taxawaayu jëmbat ci xale bi ay valeur, ay valeur, maanaam ay jikko yu xam ne jikko yu am wal valeur la, def naa nun la. Waaw, al insaniya yu nite nag. Waaye bu dara baaxul ci ñett yi rek du baax: école, famille, pénc mi. Gars yi bu ñu def football, ñoom Sega Sakho ak moom technicien ma Yacine Mar, sama gars yu baax yooyu. Waaw, dafay am ay défenseur, am milieu de terrain ak attaquant. Bu ñooñu doxee, góol noppalu. Bu ñu doxut, góol ci coono lay dëkk. Waaw, défenseurs yi am na lu ñu leen war, milieu bi am na lu leen war, attaquant yi am na lu leen war. Bu ñëpp doxalee rek yëf yi dox, waaye bu ci amee lu doxalul rek, entraîneur sonn ci dugal ak a génne. Waaw, défenseur bu doxut, góol sonn lool. Milieu terrain bu doxut, joueur yi sonn lool. Attaquant yi buñ doxalut, bii mën naa ñàkk am. Kon école, famille, penc mi, nun lañ mel ñoom ñett. Bu ci amee ku doxalul rek, lor sa morom. Moo tax état généraux de l'éducation bi ñoom Mbóoj di joxoñ, Syndicaliste yi ñoom Cheikh Diop ak ñi mel ni ñoom di joxoñ. Lu ñu war a tooge la, togg ci li ñuy togg ba mu ñor xomm. Ndax fii nu nekk nii, ku ne ci noonu xam na ne loolu soxla nanu ko. Soxla nanu école boo xam ne bi nii ma wax nii noonu lay mel. Soxla famille yi mel noonu, waaye soxla pénc mu mel noonu. Bu yi amul rek, bu gone gi jógee foofu dem ci école waxambaane yi, bu ci jógee nekk fonctionnaire, fa mu nekk mën na faa nekk, waaye du fonctionner, du fonctionner de, wala boppam la fay nekkal. Kon madrasa muy wàllu école, loolu lenn la ci xamle moom mooy kan wala moom mooy lan. Waaw, moom boroom xam-xam yi wutal nañ ko ay tur yu bare bare bari. Bokk na ca madrasa muassasa la woo xam ne awjadaha al mujtama min ajli i'daadi afraadil jiilil jadid. Am nañu ko taarife noonu. Ñu ne école penc mee koy samp ndax waajal jiilul jadid, waajal génération. Waaw, loolu yaanaa maar ñoom daan wax mooy benn type, waaw, benn niveau type. Waaw, tëggaat nit ñoo xam ne ci pépinière bi la ñuy tàmbalee. Moo tax bi pénc mi defee école, école daa war a mel kon ni mu war a mel lépp, ndax mooy tax mu mën a waajal aljiilul jadid, waajal leen, jàngal leen ba ñu xam nan la ñuy dugale seen loxo ñoom tam ci pénc mi, li ci doom aadama man lépp, ñu waajal ndaw yooye ba buñ màggee man ko, bu ñu nekkee waxambaane muy étudiant, buñ jógee ca waxambaane ga nekk ay fonctionnaire. Tabarakallah, bu ñu demee xam naa ba université di ubbi muy waxambaane yooyu. Waaw, sunu maam Serigne Touba radiyallahu taala anhu wax caag ñoom xasida goo xam ne gii étudiant yépp a ko war a dégg, te mooy waxambaane yiy jàngi université, ñoom Cheikh Ndiaye ak ñi mel ni ñoom. Waaw, bu ko defee gone yooyu ñu dugg école tey wala suba mbaa ginnaaw suba ci weer wi, war faa def 9 weer ba muy nangami at, nga jóge ci foofu dugg feneen, def fa nangami at, jóge fa dem université, def fa nangami at, jóg ñu dugal la ci pénc mi nga nekk fonctionnaire. Fonctionnaire su boobaa li pénc mi bëggoon ci kooku mooy an nachataat al insaniya yépp nga xam ne dund gi daf koy soxla. Gono yooya ci biñ duggee école ci weer wii am fa ay at génn, ñu mën leen a gis ci pénc moomu, mën leen a gis ci terrain boobu, ñu doon ñoo xam ne daañ xam ne ñii waajal nañ leen démb bañ duggee école, waajal nañ leen biñ nekkee ay tuut tànk, waajal leen biñ nekk ay waxambaane, waajal nañ leen biñ nekk ay fonctionnaire. Ña ca dem ci wér-gi-yaram, waaw, ña ca dem ci wàllu transport, ministère yi rek yi ngeen xam rek, tabarakallah, bu doon Saliou Sow moom dina mën a lim ministère yëpp, yal na ko Yàlla yokk wér, Saliou Sow al Bidaaya, bu doon moom dana mën a xam ministère yëpp, waaye ministère yëpp ay nit a fa nekk. Nit ñooñoo ngi jóge ci ca peut-être université, peut-être jaaroon nañ lycée, peut-être jaaroon nañ ci primaire, waaye ñu waajal leen waajaay bii ba tax ñu mën a dugal seen loxo ci pénc bi. Ndax pénc moom dangay màgg dugal ci sa loxo, wala nga màgg pénc mi dugal loxoom ci yow, te benn bi moo gën bi ci des. Xale yooyu nga xam ne ñoom ñooy dem école, ñu waajal leen, dugal leen ba lépp loo xam ne ay xalaat la yu baaxut, xale yi man koo segg ba jël xalaat yu baax ya, bàyyi fa yu baaxut ya. Ndax al afkaaru wal falsafa wal ahdaaf, bu ñu tàggatu ndaw li ba mu feeñ ci moom, léeg-léeg mu fan ay afkaar, ay xalaat, te xalaat yi du dara, waaye mu fan ko. Lu tax? Parce que waajaluñ ko. Léeg-léeg ay théorie rek la xale bi di gëm, te théoriciens yi léeg-léeg ci diine danañ ko ci def, léeg-léeg ci politique danañ ko ci def, léeg-léeg ci social danañ ko ci def, léeg-léeg ci environnemental danañ ko ci def. Sàlla am na ndaje yoo xam ne boo ko fekkee ba dégg ni gaa yi théorie, nga ne suba la réew mi dox, nga jóge fa ba ca déwén sa loola ne kàkk kàkkaaral, y a quelque chose. Waaw, y a quelque chose. Moo tax bu école ubbee ñu jàngal xale yi, nañ leen jàngal bañ xàmmee al afkaaru, waaw, an nazariyaat, théoriciens yi nga xam ne dañuy théorie rek ba wàccel la jant bi, ba wàccel la jant bi, nga jàpp ni bu subaa lay dox, ndekkat yoo du dox. Naka noonu ndaw ñi ñu tàggal leen ba buñ àggee ci waxambaane, dugg ci matière bu ñu tuddee philosophe, bu ñu ci duggee ñu xam la ca nekk ay tappale ak la ca nekk lu wér. Ñoom professeur Songe peut-être mën nañ koo teqantal ak le grand professeur Djibi Diakhaté. Waaw, professeur Djibi Diakhaté, parce que dama am ñaari professeur nag. Professeur Djibi Sall mii ne ci kër gi, moom mooy le grand professeur. Djibi Diakhaté peut-être mooy beneen professeur bi. Waaye daal professeur Djibi Diakhaté, ñoom bu ñu leen jegee ñu def ci ndaw ñi yiñ ciy def, tappale falaasafa yi du leen yóbbu ci ñoom. Ndax Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum nee na falaasafa yi dañ lay taajalub saako, ne la làmbal pomme de terre bi ci biir, nga làmb, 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 génne sa loxo ne dajuma ko, ñu ne ah, mi ngi ci biir de, te kat defuñ ci pomme de terre. Nga yendoo làmb ba ngoon jot doo daj dara. Waaw, ñu jël beneen saako def ci pomme de terre, ne la làmbal, nga làmb ne lii de pomme de terre la, ñu ne la déedéet, génneel ñu xool, nga génne, ñu la lii du pomme de terre, nga ne ah kay lii pomme de terre la, ñu la waaye du pomme de terre. Nga nekk fa nag bëgg leen wax ne pomme de terre la, parce que ñu ne est-ce que lu mel noonu rek pomme de terre la? Nit dara mën naa ron ba noppi mel nangam ak nangam te du pomme, ngeen nekk ca di coow ba suba. Waaw, saako bii def na dara, saako bii deful dara, saako bee nag ñu ne la nag fexeel ba ne pomme de terre mi ngi ci. Loolu li ci gone yi sànq ci waxtu ñi leen di jàngal di ko ci sànq, kenn xamul mu toll. Waaw, di àgg suuf ak jóg taxaw rek. Kon ndaw ñi bu ñu demee ci école, li taxoon ñu doon samp école loolu ci la bokk. Wal ahdaaf ak itam ndaw li xam lan la fiy wut, lan mooy jubluwaayam, lu ko réew mi di doyee, ak fan la jëm ak réew mi, ak fu réew mi jëm ak moom. Mbokk yi, noo ngi ci weeru octobre, noo ngi waajal ubbitel école. Jàngalekat yi, syndicaliste yi, ñiy jàngalu, ñiy jàng ak état. École nga noonu ci benn partie. Professeur Arfan, ñoom ñu ngi may déglu, xam naa li may wax nii, ñoom ñiy déglu sax xam nañ ne tabarkalla kuy wax lu mënut mbaa lu mu xamut, ña koy dégloo njëkk a sonn. Ak seen fi war a yëkkate jataay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal leen ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. La ci bitim réew yàlla na ñëw, li ci biir réew mi yàlla na jar.
Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.